Kiara de xanaa moo ñu ko tàmmal lëmbal daat ñibbi. Kenn mësul gis loolu.
Billaay.
At gis ngeen feer yi ma andi
C'est les salañ salañ de diriyanke italienne.
Italien sénégalaise kay la ko jàmm nee na yaaw saay saay man de loolu ma si jaaxal.
kii dootul ñibbi, dootul ñibbi.
Yow saay saay. Ah, dafa bëgg dugg ci 18 Ngoné Ndiaye géwél.
Kay moom nee na Ngoné da koy defal.
Kiara ya la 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 ke.
Ah
Ya la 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 ke.
ok, wax naa ko de, ma ne ko c'est pas une petite femme ah.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu ne ma oui je sais, moom nee na moom dafa bëgg même climat bi muy def yi mu fecc ci biir.
Aha. Ngoné Ndiaye nag, Ngoné Ndiaye ñu ngi la koy ñaan, bu fekkee da ngay clipaat, xam naa ni yaa ngi pare sa anniversaire rek sa yu baax, na nga woo Kiara mi fi ne di liggéey fii ci télé bi, comme ça mu nekk ci clip boobu quoi. Comme moom nee na yow la bëgg a jàkkaar lool quoi, daa bëgg nga jël angle mu jël angle. Voilà.
Non,
Alors léegi 9h jot, bu leen fàttee ñu ngi leen di xaar fii ba tubaarkàlla ci kanam, ku dugg ñu xool lu ñu lay jàppale pour bégal yow ak sa njaboot. Alors Alfie qui est en train de se préparer seen rubrique cuisine, ce sera pour tout à l'heure, mais je la retrouve juste pour mu wax ñu qu'est-ce qu'elle nous proposera tout à l'heure, n'est-ce pas?
Bonjour Alfie.
Elle est là, Alfie, hein, n'est-ce pas? Donc on enchaîne tout de suite ak cuisine.
Ouais.
Menu d'abord, n'est-ce pas? Voilà, donc c'est parti pour la cuisine. Voilà, alors cuisine, ndeysaan Xaadim, boo waddalee da ngay gaaw, yaa ngi en direct nga taxaw di xool li nga waddal naan nii ah oh là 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 là, kenn mësul gis lii ah. Voilà, bonjour Alfie.
Bonjour Pape Cheikh.
Na nga def Alfie? Waa namoon naa la nag Alfie nag.
Ça va, ça se passe bien. Pape Cheikh, maa la raw nag.
Yow waruñu di gëj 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 di gisee démb ba tey dafa ëpp ah, c'est trop.
Waaw, maa la non, maa la raw. Dafa yàgg de, dafa yàgg. Waaw, dafa yàgg.
Tey lan mooy menu bi?
Ma Pape Cheikh, tey de ay crêpes la ñu andi.
Crêpe.
Ah, on va faire sauter les crêpes.
Crêpe.
Crêpes, waaw.
Crêpe. Crêpe moom ah, crêpe dafa bëri façon ah.
Waaw, bëri na façon.
Bu la neexee mu saf xorom, bu la neexee mu saf suukar.
Bu la neexee mu saf suukar. Waaw.
Mais am na ay techniques yoo xamante ni mën nga ko def pour sa crêpe gaaw.
Pour sa crêpe gaaw. Non, mélange pâte bi gaaw na.
Ok.
Léegi yow kañ yaay def sa ingrédients yi pour mën ko jël dessert, wala nga jël ko entrée, wala nga reere ko, wala nga añee ko.
Say ñamatoos quoi. Ah.
Parce que crêpe quand même dafa diis.
Dafa diis de, c'est vrai de, c'est vrai de.
Dafa diis.
Donc lan moo ci dem comme ingrédient? Tu nous présentes juste li ngay utiliser comme ça.
Donc dina am farine, élément de base bi, dina am nen, meew pour parfumer ko, essence, dina am beurre, tuuti suukar nag, tuuti suukar.
Ah, tuuti suukar nga ci def, d'accord.
Léegi comme tey crêpe sucré la ñuy def, ñu andi tuuti confiture, chocolat ak banane.
Ok, confiture, chocolat ak banane.
Ak banane.
D'accord. Ñu préparer pâte bi comme ça, ñu commencer togg wala on fait quoi? Qu'est-ce que vous voulez? Ah, yow bëgg nga ñu préparer ex loo bëgg yow ñu préparer léegi ah.
man bëgg naa ñu préparer pâte parce que crêpe bi tey ndekki lay doon.
Waaw.
D'accord. Alors qu'est-ce qu'il faut pour am crêpe bu baax?
Donc Pape Cheikh, dinañ soxla farine. Donc pour ñu doon demander mesures yi, 250 grammes farine, genn wàll litre pour ay quinzaine de crêpes.
Pour ñaata crêpe? Ay ok.
Donc bu ñu jëlee 250 grammes farine, def tuuti sel, xorom bi tamit da ciy am solo, def ci tuuti xorom.
Nga def ci xorom.
Day def sucre ak sel yëpp.
Waaw, sucre ak sel. Crêpe moom day am xorom.
D'accord.
Donc sucre, benn cuillère à soupe, du bëri.
Ok. Ah, bu suukar bi bëri ah.
Non, du bëri.
Ok, maanaam kuddu bu magu suukar.
Kuddu bu mag suukar, ñaari nen.
D'accord.
Donc nen bi dañ koy def ci digg bi rek.
Ok.
Donc bu mélanger farine bi, suukar bi ak xorom bi, gas ko ci digg bi ni, toj ci nen yi.
Ah, gas sa yëf rek daal di toj sa nen.
Toj ci nen yi.
Technique bi mooy bi mu ñu jàngal, bi nga jàngale démb.
Si si.
Waaw.
Sa nen da nga koy toj à part balaa nga koy
À part bala nga koy du def ci biir.
ah
Muy yàq affaire yi.
Muy yàq waa affaire yi.
nga sotti.
Nga sotti.
Très bien.
Donc recette bu yomb la, c'est pas du tout cher.
Nga sotti sa nen.
Nga sotti nen bi
Ok.
rek, nga jël meew bi,
Après nga xooyal ci sa meew
da ngay def ci digg bi nag di yëngal
ah.
pour mu bañ a am donj.
Mais après texture bi nan la war a mel crêpe bi?
Liquide ah, comme au fait muffins yi ma defaroon démb, gis nga pâte bi dafa diis. Mais pâtu crêpe mooy gën a léger.
Ok.
Dafay ndoxe.
Comme Fatim Niang li muy wax rek, dosage bi am na ci solo ah.
Waaw, am na ci solo.
Man nag ni nga yëngalee moo ma neex. Vraiment Alfie, li daal bokk na ci li tax ma nekk sa fan.
Xam nga danga fee nekkoon yëngalal professionnel.
Lii daal au centre rek, waaw.
Waaw, au centre rek.
Au centre. Léegi di xëcc farine bi muy ñëw.
Oui yéen, way yéen, way yéen, way yéen.
Yow tax moo yëngal du sa loxo rek mooy dem.
Pape Cheikh, loxo bi rek mooy yëngatu.
Sa yaram yëpp a yëngu nag. Yow yëpp yaa yëngu nag.
Non Pape Cheikh, loxo bi rek mooy yëngatu.
Sa lépp a yëngu nag.
Non, loxo bi rek mooy yëngatu. Loxo bi rek mooy yëngatu.
Loxo bi rek mooy, xam nga dama tuuti moo tax.
Est-ce que xam nga ni Sama réalisateur bi moom yëngal bee koy rey, Mao Cissé.
Bëriwuma doole.
Yaa ngi dugal Maawo de.
Ah, Mao koy wax ah.
Pape Cheikh, loxo bi rek mooy yëngal, c'est xam nga dama ndaw, bëriwuma doole.
Ok, moo tax boo yëngalee ak sa loxo sa yaram yëpp
Waaw, da ngay foog ni yaram bi day yëngatu, mais
li yëngu la ko yëngalee ko ëpp doole de.
Ndaw sam, ah waay, yaa wax lii.
Nga bëggoon mu def yëngal jóge.
Voilà, alors juste le temps nga yëngal ba sa pâte di pare, on va regarder une page de pub comme ça juste après on se retrouve pour la suite. Ce sera d'abord les infos, ensuite ñu jàll ci naka la Alfie di defaree ay crêpes am tey ci seen partie cuisine ci Yeewu Leen.